Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ala xayri qadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an cheikhi wa xabibi Muhammadil amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, yéen nga ànd ak seen mbokku Baye Alé Diop ci suñu jotaay bi ñu dippee xamsu daqaayiq fi sirati nabi sallallahu alayhi wa sallam, 5 minutes par jour yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ji nag di suñu ñeenteelu jotaay, ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn tomb, te mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ tomb bi jàll, waxoon nañ ne Xalimatu Saadiya, nga xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Saad, jëloon na yonent bi dem nàmpal ko. Moom nag bu mu demee, moo ko doon nàmpal, waaye moo ko daan yaraale itam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag, Yàlla daf ko defaloon mu am màgg boo xam ne màgg bu yéeme la, ndax li arab yi daan màgg par weer, moom par bis la koy màgg. Lañuy màgg par at, mu koy màgg par weer. Màggum bisam moo di màggum weer ci doomi arab, weeram di am at, atam dim lim fa Yàllaahu. Noonu la ko sëñ Musaa Ka waxee. Moom nag, bu mu fa amee 2 at ca la ko feral, moom Xalimatu Saadiya. Ay diir bi mu koy nàmpal, da daan def 6 weer yu nekk mu ñëw indil ko yaayam, mu gis ko, mu am fay fan daal di delluwaat. Ba mu amee 2 at nag, nga xam ne moom nàmpal lañ seqoon, ba mu matee nag, ci la ko Xalimatu Saadiya ñëw delloo si yonent bi, delloo si waajuram bu jigéen di Amina. Waaye nag ba mu koy delloo, booba xolam mayu ko mu mën a tàqook yonent bi, mu mën a tàqalikook yonent bi, ndax booba cofeel gi ëpp na ko doole. Mu daal di ñaan waajuram bu jigéen ngir mu delloowaat ko, yoraat ko ba ci kanam, ne ko loolu sax dina la may chance mu mën a mucc ci mbas mi nga xam ne dafa nekk biir Màkk. Fekk na boobu am mbas ma nga fa woon. Yaayam daa ci d'accord ak moom. Xalimatu Saadiya delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yar diiru yeneen 2 at, nga xam ne am na ci ay loxoom 4 at.